للمصطفى نويت ما يجدد.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen jottali kàddu yi ci ndigalul alxalifatil aammi lil muridina Cheikh Sidi Muxtaar xafidahu llahu taala wa rahaana. Di leen ndokkeel ci koor gi nu génn ak bisu iid bii nu nekk, nga xam ne teraanga la junu sa sunu borom jagleel, di bisu bernde ak bégle, ni ko sëriñ bi waxe ci xutba bii nu doon jàng, wax ne: alhamdulillahi alladi jaala yowma al iidi yowma tawsiati wa tafrixi wal itlaaq. Waxit ne bis la bu Yàlla barkeel boo xam ne am nan ci lun bokkul ak kenn, yowmun mubaarakun walana fiihi shay'un fiihi lam nushaarak. Nu di ko dundale nag ci rafetal sunu diggante ak sunu boroom, ci tudd Yàlla lu bari ak daje di ko jaamu ni nu koy defe nii, ak ci rafetal sunu diggante nun jaamam yi, ci nemmeekonte ak béglente ak baalante àq ak dimbalante, ba tax mu waral ci nun génne muurum koor jox ko way néew doole yi, muy luy laabal ki ko joxe waaye di xéewal ci ki ñu ko jox. Fa hiya tuhratu lissaaimi wa tu'matun lil masaakin. Muy lu ñu war a génne nag bala ñoo julli si, waaye ku fàtte mbaa mu sàggan ba ñëw te génnewu ko it du ko wàcc. Kon bu demee na ko génne te jéggulu tuub yeexe gi, wala tasqutu bi mudiyi zamaniha. Bokk na ci li ñuy dundalee bisub iid nag baril ci di wax allahu akbar, ndax hadis yi wax ne zayyinu a'yaadakum bit takbir. Waaye it nu ci taaru di ci sol lu nu gën a rafetle, ndax sunu boroom kum ci jox teraanga da ko war a yëg te feeñal ko. Feeñal gi it mu yéene ci ak sant ko ci xéewalam, bañ a ànd ak dara ci rëy ak wane woo. Bu ko defee mu di jaamu Yàlla, wala aksu saxiix, bu safaan ba amee nag ak mooy Yàlla lay doon. Sëriñ bi nee na yu baax yi mu doon def ci koor gi nan ci wéy, ndax koor gi def nu doon tàggat ci bàyyi safaan ak sax ci lu baax. Loolu di taqwa, melow ku ragal Yàlla. Te moom taqwa moo taxoon sunu boroom farataal koor ci nun. Nee na: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ni muy tàggate ci taqwa it ni lay fare la jiitu ci safaan buñ ko sellalee. Ba tey nee na mi ngi ndokkeel mbokki jullit yépp te di leen ñaanal, di ci jiital kilifa yi, moo xam yu diina lañ wala yu aada, ndax ñun ñépp noo bokk réew mi, di ay bokk, war a jàmmoo, war a juboo ni nu ko sunu borom digale. Ni muy ñaanalee it ñépp ni lay sàkkoo ci ñun ñépp nu koy ñaanal, bàyyiwul kenn, ba liggéey bi ko sunu borom dénk mu liggéey ci lu bari, lu rafet, lu kawe njortam. Nee na mi ngi dénkit mbokki taalibe yi, di leen digal sax ci jub ak téye seen bopp ci lu seen yoon nekkul, ndax min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaaniih. Nee na mi ngi ñaan réew mi Yàlla saxal fi jàmm, tasaare fi xéewal yu doy sëkk, daj fépp ci barkeb sëriñ bi. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna alxitaami rabbana wa salliyan ala annabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi wa rabbuna samiu duaa. Lii laa doon jot ci ndigalam tey jégglu ñëpp ma taqaddama min xata'i wa ma taaxar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.